Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, bëgg ñëw ak yéen ci ay leeral ci benn information boo xam ne démb ba tey ñoo ngi koy waxtaanee fii ci Touba. Ñuy wax sax ne Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, yëg na li nga xam ne mooy information bi, ndax nag démb dafa am benn groupe boo xamante ni ñu sol lu weex tàll lañ, maanaam mooy image yi nga xamante ni moom ngeen di gis ni, image bii ngeen di gis ni, ñii ñoo solo ni ki démb ñëw fii nga xamante ni nag moom mooy ci jumaay Touba ji. Ñoom bi ñu ñëwee nag, li ñuy wax daal mooy dañuy def tawaaf, te loolu nag mu nekk loo xamante ni baaxoowuñu ko xam ci li nga xam ne moom mooy ci jumaay Touba ji. Tax nag ñi nga xam ne ñooy Muxaddamatul Xidma, xam ne ñoom lañ dénk jumaay Touba ji, ñoom tamit ñu daal di ci def liggéey bu am solo. Waaye nag li nga xamante ni moo ci am muy information yoo xamante ni fausse information la, ndax dafa am ñu bind ci internet bi daal di ne mbooloo moomu nga xamante ni tey moo ñëwoon ci jumaa ji, mbooloo moomu ñoo ngi ànd ak ku ñuy wax Serigne Khadim Mbacke Kamal. Serigne Khadim Mbacke Kamal nag muy doomu Serigne Soubayrou moom borom daaru. Ñu bari dañoo wax ne mbooloo moomu mbooloom Serigne Khadim la. Serigne Khadim moo àndoon ak ñoom ñëw fii ci jumaa ji di def li nga xamante ni mooy tawaaf. Mu nekk loo xamante ni bëri na ñoo xamante ni ñoo ngi koy wax ci internet bi. Waaye nag baolinfo.net dafa ñëw en exclusivité ànd si ak ki nga xamante ni mooy Serigne Khadim Mbacke Kamal. Serigne Khadim Mbacke Kamal indi na ci ab démenti, weddi na ko, nee na mbooloo moomu du mbooloom, te nag am na loo xamante ni tey ak taalibeem tamit mayu ko ko, te ba pare am na ay kilifa. Kon mbokk yi, su ko defee ñu tegal leen kàddu Serigne Khadim Mbacke Kamal, di doomu Serigne Soubayrou Mbacke moom borom daaru. Kon Serigne Khadim, ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy teewlu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu fu mu bàyyi nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi xalifa général di murit, waaye di ci teg Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne mooy xalifa maam Cerno Ibrahim borom Daarul Muxti. Ma am tuuti lu ma leeral tuuti loo xam ne dama ko dégg démb ak tey te ma yem ceeg ñëpp, waaye tur wa ca bokk rek ñu dugul ko ca, muy sëñ Xaadim mii di wax ak yéen, di doomi sëñ Subeeru maam Cerno Ibrahim. Tur woowee ma gis ca wax ja rek a tax ma ciy wax. Ñu ne sëñ Xaadim moo demoon Tuubaa di wër jumaa jooju ànd ak mbooloom, daan ne mbooloo mi xàmme nañ ko sax Masaalikul Jinaan. May wax ne loolu ka ko wax, sit ba ko wax muy Xaadimul Xaadim, maa ngi koy leeral ne ko loolu amul. Man déwuma Tuubaa di wër, surtout baat bañ ca wax muy tawaaful ifaadati, nga xam ne dañ doon wër jumaa ji. Loolu ku xamul ak koo xam ne nii jàngaluñ ko, xamul diine, xëy na mooy làmbatu def loolu. Ñun nag Yàlla musal nañu ci loolu, ndax juddoo nañu fi ñu war a juddoo, Daarul Muxti. Yàlla dimbali ñu jàng dañ ci ak réer, te sunu taalibe mayuñu ñuy bëtt yoon wi di def lu yoon wi tere. Lu yoon wi tere du jaar ci ñun, du jaar ci sunu ñoñ. Kon loolee ñu bind ak lanu wax dara amu ci. Man déw ma Tuuba, barabu sëñ Tuuba ak jumaa yi sëñ Tuuba jooju musuma faa dugg sax ak ñetti nit. Waxuntumaa nag dafa yóbbu mbooloo di mel ne kuy wëri jumaa, déedéet, loolu amul. Kon nag ñooñu di bind ak di wax, nanu xam li ni bind ak di wax, ndax bu nu gëstoo danañ xam ne jàpp nañu waaja ak ay nit. Buñ leen laajee danañ xam ñooñ ñu doon, waaye waruñoo xëy rek di bind ci nit koo xam ne yëgu tinul, ñuy bind ci moom loo xam ne waruñu ko bind te mu amul njaboot, ami mbokk. Kon nag dama doon leeral lool rek, ndax bugguma ci woon a wax sax, waaye mbokk yi ak mbokki taalibe yi ñooy woote waxtu ne di ma laaj li xew lu mu doon, ngir sama tur bi ñu gis ci site internet yooyu. Ma leen di leeral rek ne Xaadim Mbàkke mii tërul loolu, ci taalibe la tënku ak ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Fexe nag ba gindiku ci ak réer, te lu lépp loo xam ne dañ koy làmbatu ñu ne lii ak réer a ngi ca, Xaadim nekkul ca loola, ndax daa ami kilifa, te ku am kilifa du réer. Kon nag loolu rek laa doon leeral nit ñi, di leen wax ne loolu faux information la ci sëñ Xaadim. Loolu maag yéen a ci bokk yam. Bi ma xëyee laa ko gis ak yéen, noonu laa ko gisee. Waaye man déw ma Tuuba, ànduma ak mbooloo, sama mbooloo it génnuñu sama ndigal, te man génnuma sama ndigalu kilifa, te fañ tegu fa lañ tegu, liggéey jaamu Yàlla boole kook Di jàngale leen njàngalem sëriñ bi te ñu tënku ca tey déglu sunu kilifa. Loolu rek la ñu nekk, nekkuñ ci leneen. Kon nag ñooñee bu nu gis nuroo ba ñu dugal ci keneen koo xam ne yoonam nekku ca. Man déwuma Tuuba, nekkuma ca di wëri juma, nekkuma fa di yóbbu ay nit, déedéet. Maa ngi ci li ma nekk rek, ci liggéey ak jaamu Yàlla, ci loolu rek laa sax, ci laa nekk. Kon nag loolee maa ngi wax ne loole du man, du sama mbooloo, du kenn ku bokk ci man, ndax duñu bëtt mukk lu Sëriñ Tuubaa bañ, duñ ko bañ, dañ koy bañ, waaye duñu def lu Sëriñ Tuubaa bañ mukk ci àdduna. Kon loolu rek laa doon leeral, wan leen ne daal ñooñu bind ko tooñ nañ ma, te incha Allah rabbi dañ leen topp ci yoon, wan leen ne leen loolu nit ku baax du yàq ab deru nit ku baax. Te waxuntuma nag wax ci nit koo xam ne xamoo ko, di làmbatu di wax loo xam ne ni mi ngi yàq loo xam ne ni xamoo yàq googu nan lay mel. Kon nag ñooñu dañ leen topp ci yoon, incha Allahu rabbi, lu ñu ci yoon may rek dañ ko waxtaan ak ñëpp, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, kon ma ngi noonu. Xam ngeen ne démb fii ci Touba, mbooloo moomu nga xamante ni tey ay góor ki jigéen lañ, sol lu weex, ñëw ne dañuy def tawaaf fii ci jumaay Touba ji. Coow li daal na ci bëri nag, ñu bari nag ñoo ngi wax sax ne xalifa général des mourides yëg na li nga xamante ni mooy lu ni mel. Ñenn ñi njort sax ne ab déclaration soo moytuwulee dina am ci wàll woowu. Waaye nag dafa am ñoo xam ne dañoo jóg tuumaal ne mbooloo moomu mbooloom Serigne Khadim Mbacke Kamal la, wax ne Serigne Khadim Mbacke Kamal moo ñëwoon si jumaa ji doon def tawaaf, te loolu nag dara amu ci. Kon dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la ci Serigne Khadim wax. Jërë ngeen jëf, baolinfo.net.